Ah waaw, C'est bon, waaw.
Benn problème. Dama takk jabar, mu nekk Sénégal, man ma nekk Canada.
Ok.
Waaw, léegi nag man nag moom, avant may jóge Sénégal, man moo am nañ doom. Mais nakate moom nag moom bëgguma woon, sama xaalis la toppoon.
Waaw.
Waaye nag moom bi ma ñëwee benn jour, damay ñëw nag te waxuma ko. Man maa ñëw ba agsi rek, fekk fi beneen waay. Sama jànq bi, ma laaj ko ne ko an sama jabar, mu ne mu ngi si biir ak jëkkëram. Ma ne ko jëkkëram, mu ne ma waaw. Ma dem dugg naa ko, fekk ko ñoom ñaar ñu nekk si lan, ma taxaw bàyyi leen bañ pare nag. Ma ne waa ji fay ko. Waa ji ne ma yor ma xaalis, ma ne ko fay ko, waa ji génne 5000 jox ko. Ma nangu 5000 bi, dem si digg saal bi. Xam ne boo duggee rek dangay jàkkaarloo moom, jël cinq bi kole ko foofu. Léegi xam ne gan gu ñëw rek day dugg rek gis 5000 bi ne ah, yéen moom am ngeen xaalis.
Ay.
Saa bu ne am ngeen xaalis rek, ma ne ko ah, soxna si wuyul kii, nee nañ am nañ xaalis.
Ay waay.
Boobu xam ne dara du ko mën a wax, rus lay def. Léegi moom nag saa su ku ñëw rek na ma am ngeen xaalis, ma ne soxna si kii yow lay waxal de, wuyul.
Ay waay.
Léegi nag loolu dem ba metti ko nag, mu ne day tas te buy dem day yóbbaale sama doom nag. Ma ne ko nag doom ji doo ko fi yóbbaale, da nga ko fiy bàyyi nag, ndax mënoo def lu weng ba pare bëgg a jël sama doom yóbbaale. Léegi nag damaa xamutoon nag nan laay def.
Ah, nooy def? Yow kay def nga ba pare, xarit. Ma ne ko dangaa def ba pare doogay woote.
Moo koy bàyyi doom ji mu yóbbu wala?
Bàyyi ko mu yóbbu ko, waa mooy yaayam, doom yaayam, bàyyi ko mu yóbbu ko, dégg nga, àdduna mu solo.
Man kay doom dama xaa bëggoon indi fii sax.
Waa, andi ko foofu, loolu tamit idée la. Di ñoom doonuñu ay xarit kese, ay doomu ndey lañ ba si doomu ndey ci biir tuwéy.
Si biir tubéy bi, mais moom moo ma tane parce que moom nee na ma yow li la dal ni ma taluma, man maa ngi mos, mais pas dëgër, mais dëgërul.
Xaaral ma duulal leen.
Ma ne ko nag.
Ñoom mbaadu dañoo tayle seen awra yi.
Ah, man kay loolu ma jaaxal maa gis bi instant bi jaaxle naa trop moom tamit.
Mbaadu dañoo tayle seen awra yi, parce que pourquoi?
Ah, nee na moom it la même chose lay dund, mais moom mënta dem, nee na moom yoonam nekku ci, day dox ay soxlaam.
Ay borom alal lañ.
Waxuma ko, waaw. Mu yóbbu ma këram bi ñu takkee ba def yëpp, mu yóbbu ma këram, ma nekk fa. Maa ngi fi nii di sëy ak moom boobu ba léegi. Ndekete moom affaire bi daf baaxul ba léegi nii may waxee yow, consommé ma mariage, defuma rien du tout, maa ngi nii toog di xoole.
Seen guddi guddi kële, seen waa kër laajuñu la sër?
Ñoom ñëpp ñu ngi laajte affaire yooyu noonu ba léegi, mais expliqué naa ko sama parents yi, wax naa leen ko.
Ça fait combien de temps nga marié nii?
Am na 5 mois, avril bi passé la.
5 mois.
Aha. Mais ba léegi jusqu'à présent dara baaxul, bu duggee amul sax luy dugg en fait, dara baaxul, rien du tout.
Attends, du ko dal?
Déedéet.
Awra bi du sax xaw a dëgër, ñu naan xaw na dëgër?
Dëgërul, deful dara, amul dara. Affaire bi daal comme genre lu mel ni kër bu ndaw daal. Genre kër da boo takkee sa karaw ci kaw noonu, genre kër bu ndaw yooyu noonu lay nurul, ñu seen karaw yi gàtt en fait.
Queue de cheval.
Loolu lay nurul dara. Dara. Te tamit bëggul ma wax kenn, bëggul ma dem tamit. Su ma ko nee man damay dem parce que lii je ne peux plus, mu ne déedéet. Loolu lu ma jaaxal la tamit. Nii nii dafa dem voyage, nekku fi, dafa dem voyage. Bi mu demee voyage dafa ànd ak copain. Ñu ànd, léegi mu indi fi copain bi tamit, indi fi jabaram. Comme ñu ne man maa nekk ci kër gu mag gi, ñoom il préfère que man ñu nekk, mu nekk ak fii man. Man ni ko amul problème, mën na ñëw parce que man mënuma déplacé wu di dem parce que dama yor sama jaay di ko jaay.
Queue de cheval. Queue yu tuuti. Waaye
Léegi mu ñëw fii, ñoom ñu dem nag, ñoo ànd dem nañ depuis bërki démb, jël nañ vol ba dem. Léegi beneen fois li ma gën a jaaxal muy keneen ki, moom tamit elle m'a expliqué la même chose, nee na jëkkër ji la même chose moom it lay dund, moom tamit nooy na, mënul dara, moom sax moo ma tane.
Pardon?
Dafa noo.
Attends.
Waaw.
Xaaral Kole, xaaral, xaaral, nañ ko waxtaane. Maa ngi doon nelaw waaye yaa ngi ma yee tuuti tuuti.
Waaw.
Cela veut dire ñoom doonuñu ay xarit kese, ay doomu ndey lañ ba si doomu ndey ci biir tuwéy.
Si biir tubéy bi, mais moom moo ma tane parce que moom nee na ma yow li la dal ni ma taluma, man maa ngi mos, mais pas dëgër, Mais dëgërul.
Xaaral ma duulal leen.
Ma ne ko nag.
Ñoom mbaadu dañoo tayle seen awra yi.
Ah, man kay loolu ma jaaxal maa bis bi instant bi. Jaaxle naa trop moom tamit.
Mbaadu dañoo tayle seen awra yi, parce que pourquoi?
Ah, nee na moom it la même chose lay dund, mais moom mënta dem. Nee na moom yoonam nekku ci, day dox ay soxlaam. Ma ne ko nag man loolu mënuma ko.
Ay borom alal lañ.
Waaw, ay bolok alal lañ.
Jeexle wuñu dara.
Man maa ngi ci.
Xaaral ma duulal borom alal yi.
Déedéet, jeexle wuñu dara, macha Allah, macha Allah. Nii nii dem na, maa ngi indi sama famille yëpp ci biir kër gi, ñu ngi toog nekk si jàmm. Moom tamit la fa jabaram a ngi fi, mais tamit doy na waar daal. Lii daal lay dund baay bi si maa ci TikTok bi nag di jaay. Waaw, mais daal jaaxle naa lii de la.
Ah, mais xarit, looy xaar? Lii mënoo cee dëkk di.
Déedéet, te man avant tamit daaw ma def ay rapport ak affaire yooyu noonu, musuma xam góor, musuma ko mataa, maa ngi di toog. Am na nag ñu naan toogal parce que xam nga rek xale jigéen ñi ñoom intérêt bee tax.
Ñi lay wax toogal yépp loolu la. Sénégalais moom yooyu lay xool, day xam ne xam nga moom dundul li ngay dund. Waa conseiller nit, c'est trop facile, surtout naan bu ma nekkoon sa place dinaa toog. Xarit, nekkoo place am, parce que yow ñu ngi lay ñam. Yow chaque jour sa jëkkër yéeg sa kaw wàcc, ngay yéeg di wàcc, di dégg di tari sorotul ak waaye man tariwuma dara, nga bëgg maa toogloo ci biir sëy bi.
C'est ça.
Parfois day doon sa propre famille bu lay bëgg a toogloo ci sëy bi, parce que sa jëkkër mu ngi leen di defaral lu ne.
Waa ñoom ñoo waa Kay voilà, mi ngi noonu, te yow nekkoo bonheur.
Merci beaucoup. Yéen yéenay ndërëx xaalis bi, man maay aaki moo coono gi. Pourquoi, pourquoi?
Si Billaay maa bis dama jaaxle moom kii nag nee na ma moom en fait Waaw.
Ah déedéet, loolu ay bu la arrangé moom yow bu la arrangé loolu yow la, toogal nga muñ. Waaye bu la arrangé wul, ma chérie, ah, lekkal sa wërsëg boo pare mu doon sa ndàmpaay nga ñam saytaan.
Ah, man tamit maay bis tamit dama arrangé, dama arrangé, parce que tamit mënoo dund lii rek ba léegi 6 mois, bientôt léegi mu am 6 mois, mois bi bu dee mu nekk 6 mois, c'est pas facile. Metti na de, metti na trop.
Métti na kay. Ma ne ko laalante rek mu neex rek.
Boo ko waxee mu ne mu ne mu ne Àdduna du sexe rek.
Ah, mu ne àdduna du laalante rek.
Nee na àdduna du sexe kese. Waa, nee na àdduna du sexe kese.
Te moom mooy ñëw di dang ñiiral de.
Mais kii moom nee na ma man nee na àdduna du sexe rek.
Waaw, te moom mooy ñëw di jaay ŋaam yu dang. Ma ne ko mooy ñëw di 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 jaay ŋaam yu karbat.
Waa, nee na ma àdduna du sexe. Nee na nee na ma Man waa, nee na ma man dunduma loolu, man damay def lu ma neex. Nee na ma ay kii en fait barki démb moom daa jaaxaan jël vibromasseur am di ko ci def ba muy xay-xay nopp yeeg yëpp fireeku may ree. Ma ne ko waaye lii nag, mu ne ma man kenn du ma rey.
Kalla sa nawle ba.
Waa, moom la ko def moom nee na
Nee na moom bu jëkkër ji def moom saa yu amee envie day jël vibro ŋaayi ay tànkam doon ginaar gu ñuy écarté daal satisfaire boppam.
waa vibro waaw nee na
Problème mooy daal man daal ci kër bu ma am day gaañu. Maa ngi si sama troisième mariage.
Pardon?
Ma ne mariage bu ma am rek, après sama jëkkër day décédé. Maa ngi si trois mariage, keneen ku gaañu yàggul dara.
Massa, après ñaata temps wu mariage la lañ koy suuli yi?
Sama premier bi def na 2 ans, beneen bi def trois, def astafurla 6 ans, beneen bi def 2 ans bu mujj.
Danga ño danga am ak ñoom doom?
Te Ku deuxième bi, ku nekk ci digg bi.
Ki def 6 ans yi.
Waaw, am naa ak moom ñetti doom. Affaire boobu nag daf ma traumatisé, may best.
Ah, bul jooy ma chérie, massa. Est-ce que du mbiru Yàlla rek? Nañ jàpp ne mbiru Yàlla la rek.
Man loolu laa jàpp, mais nit yi duñ la xoolee bët boobu.
Ah, nit yi non seulement dañ la ko xoolee, waaye du dañ la koy waxtaanee. Ah, nit ñi mënoo leen teree wax. C'est ça le problème, nit ñi mënoo leen teree wax. Dinañ la ko xoolee, waaye duñ yem ci xool gi ñu la koy xoolee, dañ la koy wax ngay dégg.
Koy wax Billaay, dama koy dégg de.
Mais ma chérie, jàppal ne yow xam nga defoo dara. Waa, jàppal ne mbiru Yàlla la. Nit ñi dañoo xam ne Yàlla day dafay exister de, mais wóoluñu ko, gëmuñu ko. Problème baa ngi noonu, parce que boo gëmee Yàlla di nga xam ne lu xew rek Yàlla la neex. Lu xew Yàlla la neex.
Da ngay gis nit daf lay gis intéressé wu si yow. Da ngay gis nit mu intéressé wu si yow.
Ñu ne ko daa ay gaaf.
Yow léegi yow boo ko waxee, ah man dès le début dama lay wax dëgg bi.
Ma chérie, yokkal voix bi, dégguñu la nag, dafa suufe torop.
Ma ne da ngay gis nit dafay intéressé wu si yow. Mais man dès le début dama lay bëgg a wax Sama histoire, mais bu ma la ko waxee rek da ngay découragé.
Ah, lii bu fekk góor boo ko wax nag, wax dëgg Yàlla nañu waxante dëgg. Man mii tey bu fekkoon jëkkër boo am comme nii ma xam ko ci yow, wax dëgg Yàlla sama frère, man mii ci ñi loo bi ma wax léegi nii laa bokk. Yenn saa yi dañuy naan ay gaaf la, ah, parce que franchement bu sama jëkkër, sama frère naroon ñëw takk la, daa ko ne ah, xarit xamul fooy dugg de, parce que ñetti jëkkër dem nañ, damay bañ nga tegu ci. Waaw, man moo tax boole naa sama bopp ci loo bi ma wax léegi, parce que tamit c'est pas ta faute, ah, mais dafa doon loo xamante ne dafa doy waar. Peut-être sa rab bi mooy def ku ñëw ci yow rek mu éliminer ko. Dañuy waxante dëgg rek. Man sama frère bu doon ñëw pour takk la moom, dinaa ko dissuader, dinaa ko ne bu ci dugg, franchement parlant, parce que bugguma ko ñàkk. Du ma doon hypocrite ba wax la loo bëgg a dégg, yaa ngi comprendre? Peut-être rab la, peut-être je sais pas, ndogalu Yàlla la, peut-être rab la, peut-être ndogalu Yàlla la. En tout cas lu ci mën a am, jëkkër bu ñëw dem daal, loolu moom ne ko dafa xaw a grave quoi.
Ok, merci.
Courage ma chérie, dégg nga massa.
Thank you.
Li la dal kiiwul de, parce que ah, munoo toog nii te doo marié. Est-ce que doo essayer nit ñu weex ñi dem ñëpp nit ñu ñuul lañ?
Waaw.
Est-ce que doo xool kon bii pa booy bëggante ci côté nit ku weex, xoolal ci côté boobu ba xam peut-être mu tane.
Sama wuju peccorgo def ma joxoon benn nuisette, waaye nuisette bi su ma ko solee damay xuloo ak sama jëkkër rek.
Ban nuisette la noonu?
Dafa commandé woon ay nuisette. Bi mu commandé ay nuisette ñu ñëw. Léegi mu ñëw su sama buntu ne mu ne ma xam ndax nuisette bi ween bi moo ma ëpp te yow di nga am ween.
Waaw.
Ma ne ko ok, baax na, nuisette bi bu ngi rafet te tamit.
Ma chérie, bu dee da nga def écouteur wala haut-parleur, dindi ko.
Déedéet. Léegi mu ñëw ne ma naa jël nuisette bi comme ma jënd si moom. Yaa ngi comprendre? Ma ne ko waa baax na, jox ma nuisette bi. Mu jox ma nuisette bi, ma sol ko si jour boobu noonu. Bi ma ko solee, sama jëkkër dafa xuloo ak man ba mu dóor ma, mu génn si néeg bi, fanaanu sax si néeg bi.
Te loolu musul woon am.
Si saal bi ah.
Te loolu musul woon am.
Déedéet.
Ok.
Léegi man comprendre ma sax xanaa nuisette bi wala dara, xalaatuma loolu léegi.
TikTok tapotew leen de. TikTok depuis boobu ba léegi 2 millions. Depuis boobu ba léegi 2 millions TikTok. Depuis boobu ba léegi seen digganteeg Yàlla 2 millions, depuis Ato Blaise Diagne ba léegi 2 millions. Xoolal ma ñii moom, xoolal ma ñii. Ñëwal ma chérie. Sa réseau bi dem na ma chérie. Chëtëtëtëtët. Lay bu soofee nii mus fee.
Franchement, daf may woo tout le temps et il est toujours là pour moi, xam nga.
Hôtel piscine pour?
Bah, pour ñu def foofu toute la journée, xam nga.
Pour?
Bah, pour ñu.
Ah.
Pour juste comme ça, pour ñu, voilà, ñu passer toute la journée, xam nga, ñu def lu ñuy def, après sax ku nekk mu ñibbi.
Lu ngeen doon def foofu?
Waaw, luñ doon def foofu noonu yaa ma gën a xam.
Ah, xaw ma la ndax nekkuma fa woon kolle nag bu ma tiiñal xale bi gi de may dugal yow.
Ah.
Lu ngeen doon, da ngeen doon ñamante foofu?
Waaw.
Kon otoraay miin na raay wala non?
Ah, man moom dafa ma convaincre.
Oh, ma ne ko otoraay miin na raay aya. Kon ñaare nga ñamante noonu? Ah, xale bi.
En fait, man dama am benn problème bu ma la bëggoon a, dama bëgg nga xelal ma ci dara. Parce que nit ñi dama nekk di génn benn xale bu góor. Mais moom amul kayit. Léegi man dama bëgg loo xamante ne lu sérieux la, mais moom voilà, fekk moom amul kayit, loolu mooy problème bi en fait. Je sais pas bu nekkee voilà. Xam nga bu
Yow am nga kayit?
Waa.
Kon luy problème bi? Moom amul kayit, yow am nga kayit, yéen ñaar yéen a ngi ci même dëkk.
Waa.
Daga na la nga may ko kayit yi, luy problème bi?
Ma damay bañ mu, xam nga rek, mu kii moom mu war mag yooyu noonu.
Ah, Wala dangaa bëgg ma dem xooli petaaw yi?
Déedéet.
Parce que je sais pas, hein. Ñaata temps nga génn ak moom ni?
Parce que moom Sénégal lañ xamante, après mu may topp, bu ma ko bàyyee mu may topp pendant 5 ans. Après mu ñëwaat tamit, ma may ko sens. Léegi nii ñi ngi nekk matul un mois et que voilà, ak parents yi la dëkkal, mais bon, mu ne ma vu que moom amul kayit, su ma amee ko mu bëgg takk naa dem, mais moom bëgg na ma. Léegi xaw ma nag bu nekkee naa jàpp ci ou bien xaw ma daal ma war a def.
Ma chérie, Gis nga fii ku baax ak ku bon, Yàlla rek a ko xam. Avenir bi aussi ci loxo Yàlla la ne. Man moom bu ma xamoon avenir bi lu muy wax, barki rasulilaay, du ma fi toog di conseiller ci affaire biir néeg ak affaire u sëy ak affaire lii, affaire laa. Kon damay ñëw toog fii di seet parce que mooy ëpp xaalis. Te duma toog sax ci internet bi. Kon ñu ngi may dégg fépp ci monde bi, fépp lay voyager di dem di seetal nit ñi, parce que tubaab yeeg ñëpp a soxla ay affaire de seet. Mais côté boobu man mënuma faa dugg parce que leeruma ba xam waa ji daf la bëgg réellement wala dafa ñëw pour ay papier. Fii nag, même bu fekkee bëgg na la, mun na boole bëgg ak intérêt. Fii ñëpp sëy ndax intérêt. Man mi intérêt ma tax a sëy, mbëggeel gaa nga ca, waaye intérêt bi laa xool ba tax ña ma doon doxaat ñëpp ma seet, ma teg leen fi ne tege, choisir sama jëkkër ji. C'est pas pour rien. Fii kuy dugg ci sëy rek, intérêt la tax a dugg. Intérêt ak bu intérêt bu mu mënti doon, yaa xam intérêt kawlal la, yaa xam intérêt financier la, yaa xam intérêt, mais kuy dugg ci sëy intérêt la faa dugg, moo la fa tax a dugg.
Waaw, moom intérêt ci moom.
Intérêt yee di Yee wute rek, waaye lépp ci intérêt la. Fii ku amul kenn kuy sëy te intérêt taxu laa jug, amul fenn xarit, amul. Fii ñëpp sëy ndax intérêt. Lii la Yàlla dogal. Man moom maa nga ca digg ñankatang ba, waxuma la ca cat ba de, maa nga ca digg ba. Man mii ci li ma wax nii, maa nga ca digg ba. Chaque jour ma ne leen intérêt ma dugal sama jëkkër. Bëgg naa ko lool, waaye wax dëgg Yàlla, bu ma gisul woon intérêt ci moom, am na ñeneen ñu ma waroon choisir. Ma ne ko am na ñeneen ñu ma waroon choisir. Waaw, mais moom laa choisir parce que sama intérêt moom ci moom la gën a, te rëccuwuma ko parce que xool ma fa ma ne, xool ma fi ma ne. Amaanaam tey bu ma sëyoon ak ñeneen ñi, maa nga Sénégal di yanu ay mat, maa la wax lu mel nii. Kon intérêt gi fi ma xool, fi ma dal baax naa, sama intérêt dal naa. Mu ngi noonu xarit. Moom tamit wax dëgg Yàlla munul tamit di la jox awra bu baax, di la jox ay coup de rein yu baax, bu ngeen tëddee nga def ginaar gu ñu écarté. Te jigéen ñi tëddee leen dafa métti, ah, tëddee jigéen dafa métti. Waaw, tëddeewu ma jigéen ñi, mais nañ waxante dëgg, am na jigéen ñoo xam ne boo yow ku góor ki, merci Awa Dupont, boo leen tëddee ba pare, yow foog nga dem ñu noddanti sa yaram bi ba mu noddeetu ko, parce que ay courbature do dañuy tëdd rek mel ni néew ci lal bi, dóorewuñu, faywuñu, mbéjewuñu, ñoppatewuñu sax, wala ñu xosiwaate sax, nga ne ñii dañuy sot, sotuñu, rien du tout. Yow daal yaay rëng-rëngee foofu ci lal bi ba pare ñu méttee satisfaire nag, ñu méttee jox bànneex. Am na jigéen ñoo xam ne fii ba kilikoro da ngay dem ba nelaw si seen kaw, doo leen jox du ñu yëg dara. Loolu yëpp nga war koo dund ba pare duñ la jox ay këyit. Ma chérie, day métti ci moom nag, yërëmal doom jàmbur ji nag. Moom tam dañ koo jur, niñ la juree lañ ko juree. Au moins bu la joxee neex-neexu ndigg, yow nga jox ko bànneexu këyit, da koy encouragé, da koy encouragé xarit. Nit ki da nga koy encouragé, sëyal ak moom, ma chérie.
Mais day nekk sama charge en fait.
Pourquoi?
Ba amul kayit, même bu nekkee kayitu jàmm la yor ni di ci liggéey. Léegi un jour léegi mënatul la am kayit bu muy liggéey, xam nga suñu dëkkee damay nekk ci
Waa ji ku am jom la wala ku ñàkk jom la?
Ku am jom la. Même la dernière fois jël na ma, jël na benn genre hôtel, piscine et tout. Franchement daf may woo tout le temps et il est toujours là pour moi, xam nga.
Hôtel, piscine pour?
Ba pour ñu def foofu toute la journée, xam nga.
Pour?
Ba pour ñu
Ah.
Pour juste comme ça, pour ñu voilà, ñu passer toute la journée, xam nga, ñu def lu ñuy def, après sax ku nekk mu ñibbi.
Lu ngeen doon def foofu?
Bëggul. Waaw, lu ñu doon def foofu noonu yaa ma gën a xam.
Ah, xaw ma la ndax nekkuma fa woon kolle nag, bu ma tiiñal xale bi gi de may dugal yow.
Ah.
Lu ngeen doon, da ngeen doon ñamante foofu?
Waaw.
Kon otoraay miin na raay wala non?
Man moom dafa ma convaincre.
Oh, ma ne ko otoraay min na raay aya. Kon ñaane nga ñamante noonu. Ah, xarit, may ko ay papier nag. Waa ji dafa am jot ba pare mu ngi lay mën na.
Tuuti rek, pas comme sama ex. Loolu moom moo gën a poussé.
Par rapport ak sa ex, sa ex moo gën a mën.
Waaw.
Waaye sa ex fii la la bàyyi. Wo fi mu ne nii waajee fi ne.
Trahison bu metti sax.
Kon nag sa ex na ñëpp xoonam fële, waajee ko mën. Kooku waroo sax def comparaison. Ex bu doomeraame moom bul def comparaison. Bu toor di am ak ñàkk a mën moom, ex bi nga koy teg. Waa saa yoonee ex rek tegal ci ndoddam, surtout ex bu la def yëfu doomeraam yi. Man gis nga ne ki ma trahir chaque jour, man àdduna bi yëpp xam nañ ne am na ki ma mës a trahir. Chaque jour ma yàq ko fi keteme. Lu bon lu ne ci ndoddam laa koy teg. Te mu ngi fii France di ma dégg. Doomaraam jooju. Ex moom bu surtout ex bu baax, waxal lu baax ci moom. Ex bu bon, lu bon lu ne da nga koy teg ci ndoddam. Même bu dee ki nga nekkal dafa safaanu sax, ex bi na gën a subir. Ah, kon jàppal ne kii moo mën, moo ëpp doole. Ba pare mu am jom, góor gu am jom. Góor gu am jom duggal. Góor gu am jom même bu amul dara duggal. Parce que góor gu am jom day ame ji. Ah, kooku du toog jigéen di ko defal, du toog jigéen di ko yor. Jamais de la vie. Day xare ba dee. Ay góor gu ñàkk jom rek, merci rek, ak bu amee alal sax bàyyi mu dem. Mooy loolu.
Loolu la ma wax.
Moom ragalul toog nga yor ko.
Mu am kayitam ba pare ñu soog a def suñu sëy. Ma ne ko.
Non, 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 xarit, sëyal ak moom. Gis nga, même bu fekkee nañu jàpp, même bu fekkee papier yi moo ko andi ci yow, ma chérie, yow sabablul rek. Jàppal ne de bonnes intentions la ñëwee ci yow. Parce que fii góor takk na jigéen, jigéen ki ñëw ba fii trahir ko dem yoonam. Teewul kooku trahir nañ ko de, mais takkaat na beneen jigéen andiwaat ko ci wetam, takkaat ñeneen ak ñeneen andiwaat leen. Parce que pour moom dafa jàpp ne nuñ koy waxatee, warul décourager. Benn jigéen dong warul tax mu blâmer jigéen ñëpp. Ñun tamit wax dëgg Yàlla waruñoo jàpp rek ne sama copine trahir na ko, kon kii di ñëw daf may trahir. Ah, sama bàjjen moom tamit jëkkëram trahir na ko, kon man kii bëgguma. Non, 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 mënuñu douter ci tout le monde aussi. Kon ñun ñii kenn duñu wóolu ba ñuy takk. Man sama jëkkër bu déglu woon nit ñi wala mu xool ne benn xaritam trahir nañ ko wala benn mbokkam trahir nañ ko, kon duma doon andi fii France ba may toog di naan am naa tiijaan wala ma toog di sëy nii. Pourtant ñi ko doon wax ñëpp ne man këyit laa ko toppee, que ne man duma ku baax, que ne am nañ différence d'âge bu xaw a kawe, kon duma sëykat, duma toog di ko sëyal. Ñun noir yi nii la ñuy def. Ñooñu bu leen déglu woon du am confiance ba may takk, du am confiance ba takk ma jëlee ma Sénégal ñëw fii, te ba léegi maa ngi nii toog di sëy. Kon xam nga ñooñu am nañ toor. Bu leen déglu woon kon du ma takk, kon daf may chance am day dem. Kon chance am day dem, kon du ñu may.